Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa soxla ngeen jàppale ko ci ay solution, ndax nag situation bu xaw a doy waar la daal di toll actuellement nii ñu nekk. Nee na moom Yàlla dafa def mu ngi dëkkee fële ca Touba. Touba ga mu dëkk nag, nee na mu dëkk fa papaam ak yaayam ak ay rakkam ak tantaam ak ay doomi baayam. Nee na nag bi nga xamee ne Yàlla def na moom mi ngi ci kër fameem, waaye nag nee na Yàlla bindee ko nit koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla dafa jekk trop, malgré xale la woon jamono yooyu, mi ngi amoon 14 ans jàpp 15 ans, waaye bind bi ko Yàlla bind daal tax na nee na xale bu góor bu ko gis rek da ngay am envie nekk ak moom. Nee na ci noonu nag mu nekkoon élève di jàng école, mais nag su musaan dem di jàngi, xale yu góor yi dañ koy topp, sonal ko witt daal ci kaay nekk ak man, kaay nekk ak man. Nee na nag am na kër goo xamante ne dafa jàkkaarloog seen kër, am na xale bu góor boo xamante ne moom daf kaa sonal, kooku moo doon def saa yu génnee mu topp ko, di ko topp parfois sax ba seen biir kër. Nee na nag yaayam dem ba seetlu ni ko xale yu góor yi sonalee ci wàllum bëgg koo doxaan a jàppal bàyyil. Nee na yaay ji ne ko comme daal dangaa sonn fii ci koñ bi, foo génn rek xale yu góor yi bëgg laa doxaan, te yow amagoo lu dul 14 ans sa 15 ans sax motagul, kaay ma yóbbu la Saalum, bu ko defee nga dem sa kër ndijaay nga toog fa, sa ay ndijaay dinañ la protéger, xëy na foofu boo fa demee xale yu góor yi duñ la sonal comme ni la waa koñ bi sonalee. Nee na nag mu daal di dem fi nga xamante ne moo di Saalum. Bi mu demee Saalum, nee na Yàlla def mu ñëw fekk fa waa ay ndijaayam, mais nag mu fekk fa tamit ay cousin wam. Nee na Yàlla def kër gi ñaari bâtiment la am, moom bâtiment bi mu dëkkee ak bâtiment bi cousin wam mi dëkkee bokkul, dañoo jàkkaarloo. Nee na waaye waxul sax kër ndijaayam yi, waaye dëkk booba ca Saalum, bu nawet jotee kër goo dugg yoor yoor da ngay fekk ñëpp dem tool, maanaam dëkk ba ñëppay dem tool, à part ñi nga xamante ne ñooy des ci kër gi di togg. Nee na moom nag bi waa kër gi décidé chaque jour bu ñu xëyee dem tool, comme moom gan la xamul dara ci wàllum tool, mu ne donc moom na des ci kër gi di togg, di raxas, di bale, bu ko defee waa kër gi dem tool, comme moom xamul ni ñuy béyee. Nee na nag ndekete yoo, ndekete yoo mu jàpp ne jàmmam dina ko fa am, waaye ndekete doomu ndijaayam boobu dëkk ci kër gi seetlu na ne léegi moom rek mooy des ci kër gi. Nee na doomu ndijaayam bi commencé su àndeeg waa kër ga tool ba xam ne léegi ñëpp concentré wu nañu ci mbéy mi. Nee na doomu ndijaayam bi yoxu su wàññeeku ci kër gi fekk ko fa moom kese di ko làmbaatu. Nee na doomu ndijaay bi di ko def, di ko def ba mu yàgg mu xam ne su freinéwul doomu ndijaay bi dina ko mës a def na ko sudul noonu ci biir kër gi, wala sax comme moom ni mu ko waxee dina ko def ay yëfi saay-saay ci biir kër gi. Nee na nag benn bis mu daal di ne kii daal tey bu su yolleeku waatee ñëw fii di ma làmbaatu dinaa ko freiné. Nee na nag doomu ndijaay ji defaat comme d'habitude, ànd ak waa kër gi tool, dem ba yor yor wàññeekuwaat ci biir kër gi, ñëw commencé di ko làmbaatu. Nee na jour boobu nag mu ne ko yow diw, lan ngay def nii? Nee na waa ji ne ko xamoo li may def, dama laa bëgg moo tax may def lii. Nee na mu daan ne waa ji tey nga maa bàyyi, yow li nga ma magee bëri na torop, am nga jabar ba am say ay doom, tey nga maa bàyyi nga bëgg di ma làmbaatu man xale bii. Nee na mu ne ko dama lay làmbaatu ba mu neex la, te it bis boo ko ŋaaŋee waa kër gi dinaa la rey. Nee na nag mu xam ne doomu ndijaay bi menacé na ko, te it bëggul wax di yàq famille wala di tas famille, te ndax waa ji dafa am jabar ci biir kër gi. Nee na mu ne kon donc day décider su waa kër gi dee dem tool mu ànd ak ñoom tool, donte nag moom xamul dara ci béy, mais uniquement rek pour rëcci doomu ndijaayam bi balaa bis nag comme mi ngi koy làmbatu, bis dina ñëw dina ko jéem a def yëfi saay-saay. Moom yëfi saay-saay lay wax. Ay ca soxna si, comme nee nga dangaa teg sa café di naan, ñu naanandoo café. Nee na nag Yàlla def mu commencé di ànd ak waa kër ga tool, donte nag mënul dara ci tool bi. Nee na muy ànd ak ñoom di béy di béy ba Yàlla def nee na nag mu dem ba benn moment mu bëgg a ñibbi fi nga xam ne moo di Touba, dellu kër yaayam. Comme nag dafa ñëwoon pour làkkatu si, pour mucc ci xale yu góor yi, mu dem fekk foofu Waalo gën na aay, ndax nag nee na affaire bi yemul ci doomu ndijaayam bi rek, waaye waa dëkk ba yépp mujj gi fu mu génn xale yu góor yi dañ koy topp bëgg koo doxaan. Waaye bi mu décidé pour ñibbi aussi, nee na Yàlla nattu ko mu tombeek atum coronavirus, confinement bi daal di ko fay tëj. Nee na bi ko fa confinement bi tëjee mu toog fa, toog fa, toog fa, continuer di ànd ak ñoom tool pour rëcc doomu ndijaayam bi, ba Yàlla def ñu daal di ubbi waat buntu yi pour nit ñi mën a doxi seeni activité. Nee na nag ci la woowee yaayam ne ko yaay bàyyil ma ñibbisi, expliqué ko nag ne ko fii daal dama fi ñëwoon pour mucc, waaye dafa mel ni fii tamit gars yi noonu lañ ma sonalee. Nee na yaay ji ne ko waa baax na, kon léegi mun ngaa ñibbisi.
Nee na bi mu ñibbisee mu defe ne encore problème yi daal dinay jeex, ndax au moins dem na ba xaw nañ ko fàtte tuuti, ndax nee na daanaka am na at fi nga xamante ne moo di Saalum. Ne bi mu ñibbisee nag cette fois-ci mu daal di fekk benn xale bu góor bu ñu jàkkaar lool kër, moom tamit daal di nay ñëw ci kër gi daal di koy ñaan si jabar. Nee na bi ko xale bu góor bi ñaan see jabar, te kooku mosoon naa am jabar sax ba am ay doom. Nee na nag yaay ji daal di ko koy wax ne ko diw de ñëw na fi ñaan si la jabar. Nee na mu ne yaay ji: yaay, man bëgguma, dama bëgg a toog ci kër gi jàppale la ba ci kanam, en plus man xale laa te kooku lim ma magee dafa bëri. Nee na yaay ji ne ko sëy bi danga ciy dugg far force. Lu waral nag yaay ji bëggoon mu dugg ci sëy bi, ndax yaay ji dafa gis kooku tabax këram à côté seen wetu kër famille bi, tabax fa këram. Bi mu fa tabaxee këram ba daal di fay ubbi benn magasin. Nee na xam naa nag sûrement looloo góondi yaay ji tax yaay ji bëgg koo may waa ji far force, mais moom mu bañ. Nee na bi mu bañee yaay ji commencé di ko xas ci kër gi, di ko yàq keteme ci kër gi, waaye nee na mu jàpp fi mu jàpp. Ba benn jour nag yaay ji daal di dem ci papa ji ne ko yow diw kii ñëw na ñaan si jabar boobu ba léegi waxoo lu ca jëm. Nee na papa ji daal di tontu yaay ji ne ko ñaan si na ma jabar, waaye nag tànk diw waxul ne bëgg na duma ko maye. Nee na nag yaay ji daal di jafandu ci loolu, comme nag kii di papaam wax na loolu. Nee na yaay ji di ko xas naan ko dangaa iñaan, waa ji ku baax la, ku la mën a yor la, nga lànk nga ne doo sëy ak moom parce que dangaa bon, danga maa iñaane. Commencé daal di ko yàq keteme. Nee na yaay ji dem naa dema dem sax bay dem ci ay sëriñ di ko liggéey pour mu dugg ci sëy bi, ndax nee na parfois day gis yaay ji laxas ay kii piisu vax di ko yóbbul sëriñ bi pour sëriñ bi defal ko ay ñaan, détourné ko ndax mu dugg ci sëy bi. Nee na nag bi yaay ji defee loolu defee loolu ba sonn, yaay ji xam ne léegi benn pexe moo fi des. Nee na yaay ji xëy benn journée ko léegi comme dangaa bon, dangaa iñaan, dangaa soxor, moo tax nanguwoo dugg ci sëy bi. Sa papa nee na tànk laaju la nga ne bëgg nga du la maye. Léegi nag sa papa dina la woo fan yi laaj la ndax bëgg nga sëy bi, waaye bis bu la sa papa woowee ne la ndax bëgg nga sëy bi nga bañ, xamal ne jour boobu la sa jàmm di jeex ci kër gi. Dinaa la xatal ci kër gi, xatal la ci koñ bi, yàq la keteme ba benn doomu aadama dootul amati ci yow soxla. Nee na nag bi ko yaay ji waxee loolu menacé ko nag mu daal di tiit, ba tax na bi ko papa ji woowee ne ko ndax bëgg nga sëy bi, nee na moom it mu daal di accepté, mu ne papa ji waa baax na bëgg naa. Nee na ba pare xale bu góor bi daal di nax kii di yaayam, dane ko woon su ko takkee ci kër googu muy tabax seen wetu kër fa la koy daal di indi. Waaye ndekete yoo xale bu góor bi nax na ko, maanaam bu ko takkee da koy yóbbu seen kër famille yaayam mi ngi ci beneen koñ. Nee na xale bu góor bi jour bi mu ko takkee mi ngi ko takk jouru kas rajab ba Yàlla daal di def jouru gàmmu, ñu daal di koy muur mu sëy. Te xale bu góor bi dane woon ci këram googu muy tabax mu jàkkaarloog seen kër fa la koy wàcce, waaye finalement dafa teg yaayam ji dil, après daal di koy yóbbu ci famille kër yaayam. Nee na bi mu demee ki nga xamante ne moo di jëkkëram mu sëyi këram, mu ne ah xëy na yaayam tamit dafa commencé woon di ko sonal, mun na am su duggee ci waa ji yaay ji dina ko may jàmm. Waaye nag nee na moom daal ndekete fépp fu mu làmb rek ay jafe-jafe la fay fekk. Nee na mu dem kii di goroom bi bañ ko bañ goo xamante ne am na commencement waaye amul fee. Kanta jëkkëram ji maanaam yaayam ki muy sëyal kooku du papaam, papay jiitleem lay sëyal. Nee na nag ba tax na yaayu jëkkëram bi doom yi mu am ak papay jiitle jëkkëram bi la gën a fonk ko jëkkëram bi, maanaam daal faalewul jëkkëram bi, lijjantiwu ko ba moom jabaram sax da ko mujjee bañaale. Nee na li ci gën a pire, jëkkër ji yóbbu ko mu sëyi ci kër fameem ngandimal maami kër ba pare, mais nee na nag jëkkër ji moom bëgg na ko, bañalu ko dara, mais nag da koo yóbbu ci kër famille gu rëy ba pare wëlbatiku bàyyi ko fa, continuer dem à Mbuur di fa liggéeyee. Nee na nag mu nekk fa di ay ayloo di togg di yàq. Nee na kër gi dafa rëy ba nga xamante ne dépense 5000 lañ leen di jox, waaye nee na kii di gorom bi moom su ko waree jox dépense day wàññi 5000 bi jox ko 3000. Nee na bu ko goro bi joxee 3000 nag mu woo jëkkër ji wax ko ko ne ko ah fii de dépense bi 5000 la, waaye man su ma ayee sama goro 3000 la may jox. Nee na jëkkër ji ne ko garaawul, saa yoo ayee dinaa la si dollil 3000 muy 6000. Nee na jëkkër ji di ko dollil 3000 muy 6000 ba mu yàgg. Nee na xamul nan la goro bi def ba découvrir loolu. Nee na goro bi woo jëkkër ji jaxase ko moom, jaxase ko moom, ne ko waa kii li nga koy dolli dafa bëri, ndax togg bi fii la koy togg mu des, kenn du ko lekk, mu des fi fees dell, maanaam daal day yàq ndax li muy togg day ëpp. Nee na jëkkër ji ne ko léegi comme togg bi dafay des, bàyyil ma lay dolli 2000, léegi au lieu de 3000 ma dolli la 2000. Nee na mujj gi ci 2000 yooyu ci lay korkoral ndax ci lay ndékki, ndaxte nag 1000 francs yim ci tegoon ci lay ndékki. Léegi jëkkër ji di ko jox 2000. Nee na bu ko goro bi joxee 3000 mu teg ci 2000 yi, te 2000 yi 3000 yi ndékkeem ci la doon génn. Nee na mujj gi dem naa dem a dem sax ba bu ko jëkkër ji joxee 2000 yi pour mun génne ci ndékki li ci des mu dolli ko ci 3000 yi, moom du ndékki, parce que bu ndékkee tellement kër gi dafa rëy, dafay daal di am ay jafe-jafe li nga xamante ne moo di togg bu neex bi mu war a togg ci kër gi. Nee na mu dëkkee noonu ba defe ne sax loolu au moins garaawul, dina am jàmm. Nee na Yàlla nattu ko, ndekete xale bu góor bi ko doon topp ci koñ bi, bi ko doon topp ci koñ bi, ndekete mu jëkkëram ji ñoo bokk benn ndey. Nee na nag benn guddi mu daal di tëdd néegam, fekk na booba jëkkër ji mu ngi Mbuur. Bi mu tëddee néegam di nelaw, nee na moom daal mu jékki-jékki rek sentir benn xale bu góor bu koy làmbatu. Nee na di ko làmbatu, mu tiit ci ay nelaw. Bi mu tiitee ci ay nelaw, nee na mu ne ko: "Yow diw, lan ngay def nii?" Nee na xale bu góor bi ne ko: "Yow dama laa yàgg a nopp, yàgg laa topp ci koñ bi nga may bañal. Léegi nag dugg nga suñu biir kër naan danga fii sëy, léegi danga ma kaa gën a yombalal, ndax temps yooyu sax jànk nga woon, waaye léegi moom doo jànk, maanaam yëf yi day gën a yomb ci man." Nee na jour boobu nag lu ko naqari la daal di am, ndax bi ko xale bu góor bi waxee loolu, su yoroon paaka day jam xale bu góor bi, waaye nag yorul woon paaka. Nee na mu naan xale bu góor bi: "Bàyyi ma, bàyyi ma." Nee na xale bu góor bi ne fa, ndax waa kër gi ñëpp a génnoon. Nee na moo xale bu góor bi ñuy kërti kërti ci biir néeg bi, di xeex, di xeex, di xeex. Nee na waaye nag Yàlla dimbali na ko, donte dooley góor ak dooley jigéen tolloowul, waaye daal Yàlla suturaal na ko ba xale bu góor bi mujjeewul a egg ci kawam. Xeex nañu nag xeex bu metti ci biir néegam bi mook rakku jëkkëram bi. Nee na nag bi ñu xeexee xeex bu metti ñoom ñaar, des fois waa ji bumax ko ba daaneel ko, waaye day am fu mu jafanduwaat ba waa ji du ko mën a egg ci kawam. Ba nag waa ji dem ba daal di tiit, xam ne seen coow li mi ngi bëri te nit ñi bu ñu mun nañoo xelmati bruit bi, bu ñu ñëwee fekk ko fa. Te nee na nag waa ji ko doon def loolu aussi am na jabar ci biir kër gi, mais moment boobu jabaram dafa génnoon. Nee na bi ko ko waa ji defee ba pare, mu xalaat ne na ko wax jëkkëram, mu xalaat ne aussi na ko wax goro bi. Ba mu yàgg mu ne: "Ah, goro bi bëggu ko, su ko waxee mun na faral doomam, beneen bi aussi mun na tas li nga xamante ne moo di seen famille, ñu ne moom moo tas famille jëkkëram. Comme Yàlla def na waa ji jotul egg ci kawam te it kenn xamu ko, na daa di bàyyi mu sedd uniquement rek ngir bañ a tas lii di famille bi." Ma ne ko ca: "Aa, sa rakk jëkkër ji moom doy na waar, nga nopp gel sa mag takku ko doo ko ba." Ma ne ko ca: "Cëy." Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu, jàpp ne comme nag suturaal na waa ji, waa ji dina ko bàyyi. Waaye nee na waa ji wax dëgg fa Yàlla ku ñàkk jom la, ku ko sonal la. Ndax nee na am na benn bis, comme ñoom waa foofu parfois su tàngee, nee na kenn ku ne da ngay daal di génn lal sa basan ci ëtt bi, daal di takk sa sànke, tëdd foofu féexlu. Nee na jour boobu nag Yàlla def mu tàng, tàng, tàng. Bi mu tàngee, nee na Yàlla def moom dafa amoon genre kii yooyu nga xam ne dañ koy ràbbee ay bant. Nee na bi mu ko amee mu daal di génn, bi mu génnee takk fa ab sànkeem, tëdd fa ngir féexlu. Nee na foofu tamit mu jékki-jékki rek kii di rakku jëkkëram bi ko doon wax: "Dama laa yàgg a topp, yombalal nga ma ko ndax ñëw nga suñu biir kër." Nee na kooku daal di ko fay fekkaat, commencé waat di ko làmbatu, di ko làmbatu. Nee na mu xam ne su waxee waa kër gi ñu ngi ci ëtt bi di nelaw, dinañ daal di dégg coow li. Nee na mu daal di fexe ba génn ci sànke bi, daal di tekki sànkeem, dugg biir néegam, daal di tëdd, tàngaay bi di ko bëgg a rey. Waaye nag noonu la mujjee def, xanaa jour boobu waa ji di ko fekk ci biir néeg bi ngir tëdde ko. Nee na loolu yëpp mu koy muñ ci kër gi, bañ a wax, ndax nag su waxee ñu ne moom moo tas famille jàmbur. Waaye nee na taxul benn yoon waa ji may ko jàmm, may ko salaam, ndax nee na su ko waa ji dee làmbatu, su ko nee: "Yow maag sa yow ak sama jëkkër ngeen bokk benn ndey," nee na waa ji danaan ko: "Loolu sama yoon nekku si, yow yaa faale sa jëkkër, waaye man a faale wu ma ko." Ndax nee na ñoom seen yaay da leen a teg ci kaw jëkkëram bi ba tax na respecté wuñ ko. Nee na bu ko nee sax: "Bàyyi ma, man jabaru jàmbur laa," nee na frère jëkkëram bi danaan ko: "Jabaru jàmbur a jàmbur ca la." Nee na wax dëgg fa Yàlla mu dund ci kër gi lu metti, frère jëkkër baa ngi koy harceler de gauche à droite. Yaayam mi nga xamante ne moo ko dugal ci sëy bi mu nga këram toog, xamul li muy dund, xamaanul. Mais nee na bu ko yaay ji woowee rek mu ne ko: "Waaw yaay, maa ngi ci jàmm," daa di noppi uniquement ngir bañ a tas kër jàmbur. Nee na mu dëkkee noonu, goro bi tamit mayu ko jàmm, mayu ko salaam, ndax nee na goro bi day xëy un bon jour fekk ko mu toog, daa di yëkkati yére juugal ko ko ni ko fóotal far force. Maanaam goro bi daal benn respect amu ko ci moom. Te moom nee na Yàlla da koo nattu, dafa amee feebaru drépanocytose. Te nee na feebar bi dañ ko wax ne bëggul coono te it bëggul naqar, mais nag goro bi fu mu toll di ko teg naqar, di ko teg coono. Nee na dem na sax ba nga xam ne su feebaree dañ naan ko na togg far force, wala bu feebaree ba feebar bi sonal ko ba nga xam ne tey moom xam nañ ne mënul togg far force, nee na goro bi da koy romb gauche ak droite.
Du ko romb ne ko deewal ñu jullee la, du ko ne ndax yaa ngi tane. Nee na kii di rakku jëkkëram bi nag ba tey bàyyiwul làmbatu yi, ndax nee na ci biir feebar bi sax rakku jëkkër bi fekk na ko ci biir néeg bi di ko làmbatu, te nee na boobu mi ngi feebar ba sonn, munul def dara. Nee na rakku jëkkër ji fekkaat ko fa di ko làmbatu. Nee na nag mu fay dund li tara tar, chaque jour mu ne na ko wax jëkkër ji, wala yenn saay mu ne bum ko wax. Ndekete moment bi mu feebaree woon dafa doon jafte. Nee na Yàlla def mu daal di ëmb ba sori. Nee na bi mu ëmbee ba sori, ku ne xam na ne Tuuba ndox mi neexul, maanaam dañuy jaay ndox mu neex pour naan ci. Waaye nee na goro bi day jaay ndox mu neex, mais da koy koñe ci ndox mi, ndax nee na bu bëggee naan ci ndox mu neex mi, goro bi ne ko doo naan. Nee na mujj gi ndeysaan su amee xaalis jënd ndox mu neex naan, bu amul xaalis daa di dem tànk ci li nga xamante ne moo di bassin bi daa di naan, wala yenn saa yi mu amaat xaalisam duy siwo néegam ndox mu neex dugal néegam pour naan. Nee na daal dund fa coono, goro bi faalewu ko, sonal ko witt, dem sax ba yenn saa yi di ko bëgg a jaxaseek kii di jëkkëram. Nee na nag ba Yàlla daa di def mu daa di am doom. Bi mu amee doom mu daa di fori tànk, ndax ñoom boo amee doom ba pare ngay fori tànk. Nee na bi mu foree tànk nag mu dem seen koñ, parce que moom fi mu jóge sëyi ak fu mu dëkk ak fi mu sëyi koñ ak koñ la. Nee na mu daal di dem seen koñ ak fori tànk. Bi mu fori jee tànk nag, nee na yaayam ne ko yow de am na sa benn doomu sa maanaam sa tàntay jëkkër bu dëkk ci koñ bi, te nee na ba nga sëyi jee ba tey gisu la, est-ce que doo boot sa doom nga daal di dem nga nuyu ji ko. Nee na nag mu daal di jàpp bis bi mu fori jee tànk pour dem a seeti doomu maanaam tàntay jëkkëram boobu dem nuyu ji ko. Nee na bi mu demee mi ngi dem ay côté 5 heures daal di dem seeti kii di tàntay jëkkëram ji. Nee na bi mu egsee taseeg meer bi ci ëtt bi, ñoom ñaar ñu nuyante jàmm sante. Nee na meer bi kontaan ne ko ah diw tey man nga seet si? Mu ne ko waa. Nee na meer bi ne ko man de dangaa taseeg man nii may dem natt, te natt bi soo tardé dañ lay alamaan, léegi da ngay dugg néegu diw. Nee na néegu diw nag doomu meer bi la bu góor. Nee na meer bi ne ko duggal néegu diw nga toog foofu xaar ma ma ñëw ma dem natt rek, su ma nattee du ma fa yàgg ma ñëw toog ñu waxtaan. Nee na moom tamit amu ci benn arrière pensée, ndax nag kooku tàntay jëkkëram la, kon donc doomu tàntay jëkkëram kooku cousin wu jëkkëram la. Su ko meer bi ne duggal néegu diw nga toog nga xaar ma maa ngi ñëw, moom mu jàpp ne loolu amul benn inconvénient. Nee na nag mu daal di boot doomam ñëw fekk doomu tàntay jëkkëram bi toog, mu nuyu ko. Bi mu ko nuyoo nee na kooku daal ne ko toogal, mu toog. Nee na ñuy waxtaan di waxtaan ba mu yàgg, nee na doom ji nelaw. Bi doom ji nelawee nee na mu tëral ko ci kaw lalu waa ji di xaar tàntay jëkkëram bi ñibbisi, ñoom ñaar ñu toog waxtaan. Nee na fi doom ji nelawee rek mu toog noonu di manipuler téléphone am rek, nee na cousin jëkkëram bi jóg tiim ko, commencé moom tamit di ko làmbatu. Nee na mu daan ne cousin jëkkëram bi yow lan ngay def nii? Nee na kooku ne ko li may def xamoo ko rek. Nee na cousin jëkkër bi bu max ko daa di gaawantu tëj buntu néeg bi. Bi nga xamee ne tëj na buntu néeg bi nag, nee na moom tamit mu daal di jëlaat téléphone am bëgg a woo jëkkër ji pour woo ko appel. Nee na cousin jëkkër ji jël téléphone bi daal di koy sànni ci miir bi, téléphone bi toj. Nee na foofu tamit moo ko cousin jëkkër bi ñuy xeex ci néeg bi di xeex ci néeg bi ba mu yàgg mu dégg asamaan si di taw. Nee na bi asamaan si di taw waa ji di xeex ak moom ci biir néeg bi. Nee na ndekete yoo tàntay jëkkër ji ñibbisi na ba dugg néegam ndax taw bi moo ko wàññi. Nee na waaye dégg na muy xeex ak doomam ji ci biir néeg bi, mais ñëwul def benn intervention, toog néegam la def jàpp njàmburam. Nee na nag muy yuuxu di yuuxu, mais lan moo tax dëkkandoo yi mënuñu woon a dégg yuuxu yi? Parce que da doon taw. Nee na moog waa ji, waaye foofu tamit Yàlla daal dina koy suturaal ba waajooju tamit jotu la egg ci kawam, waaye nee na gajj na ko gajj boo xamante ne ci loxo ba waa ji loxo bi yëpp dafa sànni deret, ndax da koo maanaam da koo gajj téye ko ba affaire bi dagg sànni deret. Nee na waa ji xeex na ak moom ba daal di xotti silibam, ngeen baal ma, waaye malgré xotti na silibam bi jotu la egg ci kawam. Nee na nag ba waa ji bi nga xamee ne loxoom daal di nay dagg, waa ji nag ci la doog a ubbee buntu néeg bi daal di koy bàyyi mu génn. Bi mu génnee mu fob doomam for téléphone am daal di dem. Nee na bi muy dem mu dégg tàntay jëkkëram bi naan xale bu góor bi yow lan nga jotee kii ba muy yuuxu. Nee na nag tàntay xale bu góor tàntay jëkkëram bi di xas doomam ji naan ko yow yaa bon, kii war nga kaa jàpp di joteeg moom ba muy yuuxu, maa ngi sama néeg dégg muy joteeg yow ba bay yuuxu. Nee na loolu yëpp nag mère bi daa bàyyi ba ñu tijji bunt bi mu doog a ñëw taxaw di ko wax. Nee na bi mu ñibbee Affaire bi metti ko, maanaam bëggoon naa bañ a wax jëkkër ji dara, mais nag cette fois-ci affaire yaa ngi bëgg a exagérer, ndax nee na rakku jëkkëram bi sax mosoon naa xeex ak moom ba gàjji ko. Ba benn jour nee na jabaru rakku jëkkëram bi di laajte jëkkëram: "Yow, lan moo la gàjji?" Nee na jëkkër ji naan ko: "Damaa xoosu ci oto bi." Waaye nee na boobu mu xam li mu xam rek, parce que xam na ne moom moo ko gàjji ci xeex biñ doon xeex, ndax bëggoon koo violer. Nee na kii di cousin wu jëkkëram bi nag, bi nga xamee ne def na ko ko, mu dem bay noppi, nee na mu ne: "Ah, lii duma ko noppi waale, ndax affaire yi nag mu ngi bëgg a exagérer." Nee na ci la woowee ak kii di jëkkëram, daa di ko koy wax ne ko: "Diw de, dama seeti woon sa tante diw, doomam bu góor bi bëgg ma faa violer, Yàlla moo ma suturaal, waaye kon dina ma violer." Nee na nag jëkkër ji daa di ñibbisi mer, bëgg nag am ak kii di cousin bi problème. Nee na waaye li ko gën a metti ci histoire bi, yaayu cousin jëkkër ji daa di faral doomam, daa ne ko: "Waaw, sa jabar ji day fen, sama doom defu ko dara tey, defu ko dara ëllëg." Nee na nag ci la daa di ne jëkkër ji: "Bu fekkee ne li ma wax gëmu leen ko, waa ji laaj leen ko, loxoom bi dafa dagg, dakaa band, man maa ko gajji ba loxo bi dagg." Nee na effectivement waa ji loxo bi dagg na, am nañu seetlu band bi, waaye waa ji bi mu xamee ne moom dafa joxe preuve comme loxo bi mu band, nee na waa ji fan yooyu nanguwul a ñëw ci kër gu mag gi pour nit ñi di bàyyi xel a band bi. Nee na beneen bi ko ci gën a metti nag mooy goro bi. Goro bi weddi ko ba tëdd ci suuf di ko xas, naan ko: "Waa, dangaa bëgg a tas suñu famille bi, diw defu la ko tey, defu la ko ëllëg." Te fekk nag moom xam na ne diw def na ko ko, maanaam goro bi ak yaayu xale bu góor bi ko ko def yépp dañoo jël wax ji xëpp ko ko, di ko xas, naan ko: "Kenn defu la ko, kii xam nga ne du la violé, kii nga xam ne mook sa jëkkër seen ñaari yaaya bokk ndey ak baay." Nee na kon xanaa ki jëkkëram bokkal benn ndey bu waxoon bosu kooku, kon dañ koy gën a tuumaal ne day fen, ndax moom bosu cousin bi rek la wax. Waaye gis nga, nee na goro bi ak yaayu ki nga xamante ne moo di xale bu góor bi yëpp dañ koo accusé, naan ko waa day fen, moom du wax katu dëgg. Nee na nag bi nga xamee ne accusé nañ ko, kii di jëkkëram nag moom gëm na ko. Jëkkër ji nee na ko: "Xam naa lépp, waaye nag bàyyil noonu mu sedd, ndax nag yaayam dafa rangé wu faral ak kii di doomu rakkam wala doomu magam." Nee na jëkkër ji ne ko: "Xam naa lépp, waaye bàyyil mu sedd." Nee na nag bi nga xamee ne yooyu am na, goro bi di ko xas, di ko xas ba mu yàgg. Nee na goro bi nag ci la jógee ci wàllum sëriñ, ndax goro bi da ko mës a bañ, commencé di dugg ci ay sëriñ, di dugg ci ay sëriñ, ba daa di koy dëddale ki nga xamante ne nag moo di borom këram. Nee na actuellement nii muy wax ak ñun, mbokku internet yi, nekkatul kër jëkkër ji, mais plutôt mi ngi nekk kër yaayam. Nee na kër yaayam gi mu nekk nag dafa fay daa di fay dem toogi, ndax dëgg sëyam neexatul, ndax goro bi mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Kanta jëkkër ji aussi, nee na léegi moom it dafa mel ni ku ko woon ginnaaw, ndax nag comme dëddale bi nga xamante ne moom la ko goro bi dëddale ak moom. Nee na kii di yaayam aussi dafa jotee ko jëkkëram. Léegi nag yaay ji dafa profito le fait que mu jotee ko jëkkëram ji. Nee na yaay ji da koy ñaan loo baat, ndax yaay ji dafa demoon ba nga xam ne kër jëkkëram gi mu doon tabax seen wetu kër da koo abaloon yaayam, yaay ji di fa denc ay bagage. Mais nee na jëkkër ji dane léegi yaayam na fa jëli ay bagage, maanaam daal yaayam bi ko forcé woon ci sëy bi dugal ko ci, léegi neexootul ak goroom bi, te moom moo forcé woon doom ji pour doom ji daal ciy génn. Xale bu jigéen bi nag nee na c'est vrai, au début moom buggul woon sëy bi, waaye nag léegi ba mu ca sëyee ba am ca benn doom, nee na wax dëgg fa Yàlla dafa mujjee tourner bëgg waa ji, maanaam léegi daal mbëggeel da koo dab ci waa ji. Te fi ko mbëggeel dabee ci waa ji nag, nee na foofu la yaayam joteeg waa ji, te yaayam gis ngeen ko, lu ko arrangé rek la xam. Actuellement ni yaay ji jote naag waa ji, da koy imposer pour mu ñaan waa ji baat, te nee na moom bëggul ñaan waa ji baat, ndax naka da koo daa di bëgg. Mbokku internet yi nag, xale bu jigéen bi di leen laaj ndax nag moom dafa war a déggal yaayam mu ñaan baat te donte mbëggeel dab na ko ci diggante bi, wala dafa war a bañ a ñaan baat mu continuer ci sëyam bi, ndax nag mbëggeel daal dina ko ci dab, donte nag actuellement nii lay doog a am 19 ans. Waaye daal yaay ji ci loolu la taxaw. Mu leen di laaj bu doon yéen la, ndax di ngeen dégg li seen yaay wax, ngeen dugg ci, ngeen génn ci sëy bi, comme yaayam léegi lu ko arrangé rek la xam, ndax léegi jubootul ak waa ji, dafa bëgg mu génn ci sëy bi, wala tamit moom mu daal di xool mbëggeelam, ndax bëggul, nee na bëggul daal génn ci sëy bi, te actuellement nii yaay ji mu ngi koy imposer pour mu génn ci sëy bi. Mu leen di laaj nag ban décision la ci war a jël, ndax mu topp lu neex yaayam génn ci sëy bi, wala tamit mu daal di toog ci sëyam rek après ba Yàlla def mu daal di delloog borom këram, ndax léegi nag mbëggeel da ko cee dab. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet di, xale bu jigéen bi lii daal la indi ci wàllum nettali. Xale bu jigéen bi nag gis ngeen ko, moom daal wax dëgg fa Yàlla dafa mel ni moom ay rabam, Rabam yi dañoo góor da leen a bëgg, maanaam góor bu ko gis rek da ngay am envie nekk ak moom, ba ci ay rakku jëkkëram, ay cousin jëkkëram. Gis ngeen aussi laata muy sëyi loolu sonaloon na ko ba fu ne muy dem di ko làqatu. Parfois nag day daal di am, waaye actuellement nii daal jëkkëram la bëgg. Mu leen di laaj entre jëkkëram ak yaayam kan la ci war a daal topp. Yaay ji dafa bëgg mu génn ci sëy bi, waaye moom nee na mbëggeel da ko cee dapp, bëggul génn ci sëy bi. Mu ngeen amee lu ngeen ko ci conseiller, ngeen conseiller ko ci bu baax a baax, ndax nag soxla na ko. Nee na àddinaam daal dund yu situation yu metti lay dund, te kenn tegu ko ko nag ku dul yaayam ji. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokku internet yi nga xamante dañoo safoo seetaan émission nettali saa su ne rek ñu koy bàyyi xel, ku ci mel ni Absa Diop fële ca Italie, El Hadj Thiam Atlanta, Baye Moussa Diop États-Unis, waaye Cheikh Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh, kontaan naa, wax dëgg fa Yàlla, gis naa teraanga yu bëri na lool. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, yokku xéewali ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ba nga mën di joxe ay teraanga ay ati ati at. Merci beaucoup. Waaye tamit di nuyu Binta Mbeng, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. Gis naa sa commentaire nga ne ma déema nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbenga Mboor noonu lañ leen di taggee. Ay ca Binta, ziyaar naa la bu baax a baax. Waaye nuyu tamit kii di Ismaïla Fall Wakam, nuyu El Hadj Thiam Atlanta, nuyu tamit ki nga xamante ne moo di Cheikh Cissé Belgique, Banda Diallo Italie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Ndir, maa ngi lay ziyaar, Yàlla na la Yàlla may soxna. Masamba borom maa fi jiitu farfos, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax. Fatou Kiné Faye, maa ngi koy ziyaar bu ndaw bey, ziyaar naa la. Soxna Jaaga borom kaasu café bi fële ca Ngunjaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye tamit nuyu képp rek koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel émission nettali. Ndoura Sène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, ak internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi seen commentaire yu am solo ci émission nettali. Ay ca mi ngi noonu, ngeen jàppale xale bu jigéen bi rek ci yan conseil ngeen koy daal di jox. Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax. Nuyu la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo, nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.